Ziar baax su di ziar El Hadj Mbuub. El Hadj, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di la dalal jàmm. Di la bàyyi nga nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Di fàttali ni yow yaay sa chargé de communication GPS ca Taïba, ca département bu Tivaouane.
Jërëjëf Seydina Omar, jërëjëf doyen Sa Ndiogou. Moom xam ni vraiment sunu référence, yàgg nañ ko suivre depuis ñu nekk xale. Waaw, yàgg nañ ko suivre depuis ñu nekk xale.
Xale tuuti tuuti.
Waaw, billaay wallaay.
Nga xam ni moom mooy ma danga naan ko Papa Sarr.
Bi ngay suivre ça.
Waaw.
Bi ngay suivre, wuy ma, bi ngay suivre ça, nan la meloon moom ça?
Non, non, non.
Wala boobu booy la woon?
Non, baal mu sedd rek.
Boobu non, Papa Sarr ngay wax, Papa Sarr.
Waaw, sunu doyen la, sunu tonton la. Xam naa ginnaaw bu ñu sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal mbokki Sénégal yëpp rek, ñi nekk ci hôpital yeeg ñi nekk jafe-jafe, prisonniers yi, di leen ñaan Yàlla génne leen ci xat-xat yi ñu nekk. Waaye di nuyu sunu xalif général Sëriñ Mountakha Mbacké Bassir ak sëriñ xalif général des Baye Fall, Sëriñ Amdi Khady. Macha Allah, ñooy gis bërki démb rek xar yi nga xam ne mi ngi koy jébbal Sëriñ Mountakha, mu nekk loo xam ni ñun ñëpp taalibe yi am nañ ci contentement. Waaye di nuyu kenn ci ñun, di sunu wóllëre, di sunu xarit, di ñu safoo, di ñu ndamoo, di ñu tiitaroo, muy Sëriñ Sidi Alxuraan, surtout maam Cheikh Anta Mbacke nekk fi ci jàmm gën, borom Daaru Salaam. Kooku moom sama genn wàll ñëw na ba tey ba seet si ma ngan gu rëy après Korité gi passé. Di nuyu njabootu Sëriñ Ateex Mbay, di nuyu Sëriñ Cheikh na Fall ya salaam, waaye di nuyu sunu mbokk dëkkandoo yi jóge tey ba yépp rek, ak fii ñu nekk di yëmbal sunu kër maam, sama maam Mbenn Mbay, di sa bokk ak yow sant ak sama yaay Kumba Mbaay, sant Mbaay comme yow. Kon waaw, kon di nuyu Suka, di nuyu Ndeya, di nuyu ñëpp. Non, du ma ko bañ, sama famille yëpp Mbaay la sant.
El Hadj Mbaye.
Waaw, d'accord. Di leen jaajëfal bu baax, dem contentement rek. Di beral nuyoo aussi tamit sama xarit, sama soppe, sama wëllëre, di son bi ak Baye Assane Missirah. Moom dañ koy suivre, di ko bëggee lu bare bare bare, di ko waaw Baye Assane. Tey ji bu lii amee tey, grâce à Baye Assane. Di ñaan Yàlla Solution TV, suñu borom def mu dem ba bokk ci télé yi gën a mag, yi ñu gën a di suivre. Am nañ ci contentement bu baax ci invitation bi, di leen jaajëfal bu baax.
Di la jaajëfal bu baax, El Hadj. Nga gën a siggi nag, toog, parce que ité moo la fi indi. Di fàttali ni Yaay chargé de communication GPS ca Taïba Mboro.
D'accord.
Léegi balaa may dugg ci li la fi indi dëgg-dëgg, dafa am benn sëtu maam El Hadj Malick bu waxoon benn baat. Sànq bi nga tuddee turu entreprise yi, GCO, ICS, MDL ak parc éolien. Maanaam te gox yooyu bokk nañ ci gox yoo xam ne ñàkk gi tar na fa.
Loolu.
Léegi moom mu yéemu woon ci nii, maanaam ñun ci wàllu suuf ñooy ñi gën a riche, waaye ñu gën a ñàkk. Mën na loolu jaaduwul. Yow ban jàngat ngay def ci loolu? Maanaam la fa ne ci wàllu zircon, la fa ne ci wàllu engrais urée bi, dafa ne ci maanaam gànjar goo xam ne mi ngi ci biir suuf si. Maanaam yéen tey ji ñëpp danoo waroon a daw jëm ci yéen. Mais lu tax ngeen ni ngeen am lii yëpp ba pare nekk ci ay jafe-jafe?
Waaw, li nga wax dama ci sawar a indi réponse, ndax doon naa dégg ñu ni stress 1995, Serigne Cheikh Ahmed Sy waxan na ko, waxan na ni jamono ngi ñëw ko amul suuf Mboro bay ba nguuti jikko fa, ndax naataange gam fa gis. Ca naataange googu moo waral xëy na entreprise yi nekk fa, muy ICS di transformer li nga xam ne mooy engrais.
Urée bi waay.
Urée bi, zircon bi MDL di ko transformer, li nga xam ne tamit mooy parc éolien moom it di transformer courant, mais Tobène Power mi ngi à côté, moom it di transformer courant. Kon zone boobu zone bu riche la, nekk zone maraîchage en même temps. Tey boo xoolee même ci projet voilà Mbayum noor ak mbayu nawet.
Fay bay mbayum noor.
Boo xoolee même ci projet Pastef Vision 2050 bi, boo xoolee comme Tivaouane, ñoo ngi ko intitulé métropole régionale.
Mooy ci pôle
Métropole, waaw, métropole régionale. Daal di def Pire centre des services agricoles, ndax dimanche Pire ji am marché hebdomadaire bi am foofu. Nga xool Taïba, ñu def ko zone industrielle. Zone industrielle, boo xoolee industrie yi gën a attractif ci zone boobu mi ngi ci Taïba. Tey comme li nga wax rek, ñun dañoo nekk ci montagne or ba pare di dund suuf. Comme li nga wax sànq rek laay revenir. Ndax boo xoolee par exemple li nga xam ne moo doon gën a tax comme li naan exode rural, déplacement de la campagne des villages vers les villes. Tey ñun loolu daf ñu sonal, mooy boo xoolee ñu ci bëree bëri bëri waroon a toog resté ci seen wetu njaboot, liggéey ci entreprise yi pour mën a toog foofu, investir foofu, defatuñ ko. Dañuy obligé ñëw Dakar, ñii ay taximan la ñuy doon, ñii ay sëf ay saret lay dawal, ñii leneen ak leneen ci, alors que entreprise yi mi ngi ñu wër. Mais nag suñu problème bi ñu gën a remarqué mooy problème de recrutement. Tey.
Tey ñun dañu doon gëmloo ni man en 2016 Tobène Power bi ñu koy inauguré, Macky Sall daal di ñëw, président Macky Sall ak monsieur le maire Ali Lo di sunu papa, ñoo ngi koy saluer de passage. Vraiment contribuer na ci développement Taïba. Président Macky Sall bi mu defee discours ak président Ali Lo, ñun bi ñuy joytu lan moo tax entreprise yi mënuñu ñëw reconnaître, recruter ñu, daf ñu gëmal ni pour ñu recruter ñu, il faut que ñu dem ci formation professionnelle. Man loolu bokk na ci li ma motiver ba ma jógee université département géographie dem defi ci formation professionnelle ak ñu mel ni man. Kon dañu doon gëmloon ni ñun amuñu diplôme wala amuñu aussi tamit profil pour liggéey ci entreprise yi. Mais depuis 2016 ba léegi nii, jàpp naa ni bépp profil boo xam ne entreprise yooyu ñu ngi koy wër, ñun am nañ ko, surtout la jeunesse. Kon loolu moom boo ñëwee wax foofu ci Taïba ni mu mel ak entreprise fa nekk te mënuñu cee gis suñu bopp, vraiment loolu colère la boo xam ne mi ngi suñu xol yi. Buñ sañoon tamit delluwaat fu ñu dëkk, ndax boo xoolee tey Dakar fii, concentration bi fi am, embouteillage bi, gis nga Dakar xat na. Ñi nga xam ni dañoo nekk Dakar comme féetee zone Tivaouane boobu, bu fekkee dañ koo décentraliser, ñoom ñu dellu fi ñu nekk di liggéey, di jege seen njaboot, dootuñu ñëw Dakar. Kon concentration bi day wàññi ko. Man ku mel ni man dootuma yeewoo Dakar. Actuellement maa ngi logé Yëmbal, di def sama activité Dakar, mais su ma sañoon damay dellu sama dëkk.
Kay la fa ne yëpp kay.
Waaw, ndax lu ma mën a am, lu ma mën a am foofu moom gënal, ndax lépp lu ñuy wër ci lu baax, muy suuf bu baax, muy gàncax, muy lu mu mën a doon, muy entreprise, muy ay kilifa diine, mi ngi suñu zone bi. Ñun ñàkkuñu dara vraiment.
Maanaam lu tubaab naan une terre fertile.
Terre fertile.
Moom moo fa am, maanaam suuf soo xam ne dafa barkeel ba.
Voilà.
Waxuma li nekk ci suuf rek ñu koy jariñoo, mais li fay sax rek ci wàllu mbay. Tey jii loolu rek mënoon ngeen ko jariñoo. Mais lan moo war a mënoo leen ci jot? Parce que entreprise dina soxla ay journalier, ay nit ñoo xam ne day ñëw di ko taxaw, di ko jàppale, même bu ñu amul sax formation. Bu lu tax yéen ñi dëkk ca gox ba mënoo leen jote ci loolu?
Waaw, li tax mënuñu jot ci loolu, mauvaise gestion politique sénégalaise, mën naa ni loolu moo ko waral. Ndax tey jii autant dañoo gëmloo ni pour nga am xëy, emploi, il faut que nga jege benn autorité, soit nga nekk ci terrain bi di xeex, di campagne. Ñun boo xoolee sunu engagement patriotisme ci projet Pastef, maanaam lii ñuy def daa jiitu Pastef, daa jiitu Pastef, daa fekk ñun ñu nekk ci lii. Te ñun dañoo gëmal ni bu nu engagé ci projet Pastef, loolu ñuy jooy askan bi di ko souffrir, di ko traverser vis-à-vis avec les entreprises, loolu mën na jeex. Ci loolu moo tax ñu engagé wu ci projet Pastef, mais engagé wu ñu ngir ñun am xëy ñun kese bàyyi suñu nawle, mais dañoo bëgg aussi jub, jubal, jubanti ak changement bi ñu woote, ñun ñu commencé ko suñu gox. Te jàppan nañ ni aussi ba léegi nit jàpp nañ ni ñoom rek ñoom ñoo mën a tax loolu dañ.
Mais depuis nguur gi ñëw, am na changement am déet? Parce que en 2016, bi ñu defee référendum ci constitution bi, bari na sax ñi faral Macky Sall. Du woon sax pour mu def 7 ans. Mais les ressources naturelles appartiennent au peuple. Maanaam gox bu ne la fay jóge, askan wa fa dëkkee ñoo ko moom, da leen koy delloowaat. Loolu bu ñu demee ba def ko ci constitution bu Sénégal. Mais loolu gëm naa ni biñ ci jugee, tey jii yéen da ngeen waroon a gis seen bopp ci seen suuf. Mais loolu amul.
Non.
Mais depuis nguur gi ñëw, est-ce que ay jéego am na ci?
Waa, su ma nee ay jéego am na, mën naa ko wax pour plaire ñi nekk ci gouvernement bi. Te ñun loolu tax ñoo jug. Ñun li ñu tax a jug mooy xool li nga xam ne doxul, ñu fexe mu dox. Te jàpp na ne ba nguur gi toogee ba léegi changement amu ci. Changement benn bi ci am ca jàpp ni mooy lii dëgg ca du dëgg, wala jàpp na ni du dëgg, muy présélection yi nga xam ni au niveau de l'arrondissement de Méouane ñoo ngi koy lancé. Boo xoolee Facebook, même boo tapé ci emailu GCO, Grande Côte Opérationnelle, yow mën nga fa fekk sama tur, mën nga fa fekk turu kaneen. Léegi yow imagine toi ñu def présélection par exemple, sa affiliation, sa CV yépp ñu mentionné ko ci biir, say mbokk, sa njaboot ñëpp jàpp ni yow di nga am liggéey, nga dem woowu ñu la entretien, embauché wu ñu la, defalu ñu la stage, defalu ñu la dara, bàyyi la dem recruter say morom yoo xam ni jóge nañ ailleurs. Même bu dee stage tamit da nga am problème bu def stage. Kon changement boobu amagul. Mais nag booy xool yow da nga naan changement am na, ndax GCO à chaque fois buy demandé rek danaan ci zone active bi ci lay demandé, mooy zone bi nga xam ni mooy côté Diogo, Mboro, Taïba Ndiaye, Darou Khoudoss, Méouane. Foofu lay lancé ay recrutement local am. Mais recrutement local yooyu lu koy lancé ci ay documents, mais au fond nekkul li nga xam ne mooy réalité bi. Te ñun nag loolu moo tax ñu bëgg a ñëw fii nii, jàpp ni buñ ci waxee peut-être état moom mën na ci indi ay saafara, ndax dañuy lancer un appel le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son premier ministre monsieur Ousmane Sonko. Waaye dañuy lancer un appel solennel ki nga xam ne mooy président Assemblée nationale, muy El Malick Ndiaye. Moom dafa xam li xew GCO, ndax dafa doon liggéey, ndax fi ngay liggéeyee ba Yàlla def nga falu, Nekk président Assemblée nationale, ñu am ay député comme Ousmane Ciss, am député Assane Diop, am député Grace Faye. Y a tellement de gens yoo xam ne mënoonoo porter combat bi devant l'Assemblée nationale ci kanamu El Malick. Ca ñoom li ñu wax, El Malick day xam ni lii mooy réalité bi fa am. Kon nag bu ñu interpellé avant président ak premier ministre, El Malick Ndiaye leen njëkk interpellé li fa xew.
Mais seen député yooyu nga tudd, lan lañ ci jéem ñoom?
Waaw, député yi, ku ci nekk ak sa tolluwaay. Ñun, à notre niveau, li ñu war a def, def nañ ko. Kenn ku ci ne li ñu la war a wax, bu dee man waxuma la, am na ñu bind ay notification jox la pour nga dem plaider ko. Mais nag xëy na xel yi tolluwul.
Lan mooy seen tontu?
Ah, ba léegi man gisuma ci benn suite bu favorable. Peut-être nag ñoom ñi ngi ci, ndax du ma ni nekkuñ ci, te man jàpp naa ni ñoom ñi ngi ci. Waaye man damaa nekk koo xam ni ma am responsabilité nekk député ak ma bañ koo nekk, li ma war a wax muy jël kàddu askan bi jox ko ñu ko war a jox, man à chaque fois dinaa ko def. Ndax ñun bi ñu campagne au niveau départemental, ñun dañ doon soutenir député yi pour ñu nekk ay député. Kon ñoom lii seen rôle ak li ñu leen di interpellé waat mooy ñu gën a jegewaat askan bi, gën cee bàyyiwaat xel. Question yi ñu ñëw di ko présenté fii ci plateau yi, yaakaar naa ci assemblée la gënoon a jëkk, te loolu moo taxan ñu fal leen. Di leen ñaax bu baax a baax ak à ce que ñu gën cee inciter, ndax jeunes yi ñoo ngi commencé di désespéré, di frustré wu, ndax liñ doon jàpp ni mën naa changé tey, bu changé wul, ah, dañuy continuer tamit misère beeg colère bi moo fay continuer di am, ca rangooñu baadoola day continuer di siim cere buur, te loolu lan bëgg nag mu jeex, wax dëgg Yàlla.
Ça.
Waaw, macha Allah, waxtaan bi am na solo ci point yi nga xamante ni bi moom nga souligné. Société yi moom, lu tax ñu choisir ailleurs que mel jël ci ñi nga xamante ni bi ñoo dëkk ci dëkk bi? Lan mooy sabab bi? Lan ngeen njort ni moom moo indi loolu?
Waa, li ñu njort ni mooy indi loolu, ndax mën nañ ñun témoin oculaire lañ ci. Ndax tey boo bokkee ci présélection, dafa am lu indi présélection boobu. Nee naa au début ñoom daanaka CV yi da doon jaar ci chef de village yi. Dama dem ba indi ay frustration, ñenn ñi jàpp ni sax chef de village peut-être boo leen neexul, sa dossier mën naa bañ a àgg ci entreprise bi, ci chef de village yi quoi, au début. Bi GCO, bu dee GCO la. Bi mu doog a installé wu, loolu moo amoon. Mais autant ñu dem a dem a dem ba jox ko ay association, ñenn ñett seen xel tey, ndax gisuñ seen bopp, ñu demaat di alerter comme nii ñu def rek. Di alerter
partout. Chef de village yi, nu mu demee woon boobu?
Bi mu jaar ci chef de village, comme yow da ngay sentir ni yow, par exemple, amaana yow bu fekkee neexoo ak chef de village bi, yow sa dossier loo am compétence mën naa bañ a àgg ci entreprise yi. Ndax man am naa benn xarit boo xam ni bi mu déposé CVM, CV bi àggul ci entreprise yi. Mais bi Yàlla defee mu am ay moyens dem joxal ko boppam entreprise yi, mais dañ ko posé question ne ko: yow sa CV fu mu nekkat? Kon ñun ñu jàpp ni kon CV yooyu noonu am na ñu koy téye, wala CV yooyu noonu amaana am na yeneen ñu koy remplacer. Léegi ñu def alerte comme nii. Léegi ñu ni dañuy créer benn commission de présélection au niveau de l'arrondissement de Méouane, mu englobé quatre communes yi, muy fii nga xam mooy Méouane, Taïba ak Darou Khoudoss ak Mboro. Kan moo koy superviser? Ki nga xam ne moo fa nekkal état, muy sous-préfet. Sous-préfet moo koy superviser. Ak ñi nga xam ne
defoon ko muy jaar ci chef de village yi, loolu man
Loolu xam nga seen politique la woon ñoom.
Politique GCO, lan lañ ci jublu woon?
GCO li mu ci jublu, man mënuma leen li leen ci jublu. Ndax ñoom dañ doon gëmloo ni puisque ñëw nañ ci zone bi, nangu nan ay suufu jàmbur. Léegi pour ñu plaire population bi, satisfaire leen. Mais nan jaar ci chef de village waxtaan ak ñoom. Peut-être chef de village mënoo nekk ay complice. Ndax seen suuf la ñu joxe ca boo demee ci dëkk village yi. Nit ñi seen kàddu yi dañ koy jël bàyyi ko chef de village. Léegi nag bu ndee ba ndaw ñi sentiruñu seen bopp li nu dénk chef de village bi wala kàddu gi ñu bëgg a jaarale, mais dañuy taxaw def alerte. Bi ñu defee alerte nag, ñu gis changement, ñu jël présélection bi yóbbu ko ci sous-préfet. Sous-préfet moo koy superviser ba nii may wax yow. Léegi
Mais léegi chef de village yooyu, non seulement bu fekkente ne bi tamit daan nañ jaarale dossier ci ñoom, am na ñoo xam ñiñ daan jël ci village bi lañ nekk wala déedéet?
Waa, xam nga du ñàkk.
Ñiñ daan joxe seeni Waaw.
Xam nga nul n'est parfait te nit matul. Du ñàkk ñu jël ñu nekk ci village yi. Loolu day am. Man dam xam naa dara day am. Mais nan ko bëggee, amaana ñun am nañ droit ni demul noonu.
Comme naka?
Comme ça ni ñu ko bëggee mooy puisque ñoom seen demande yëpp dañ ko focaliser ci zone active bi. Ci yow nga nekk ci zone active bi, par exemple ñu ni dañuy demander poste soudeur métallique. Yow nga nekk soudeur métallique, ñu ni tant de personnes lañ ci bëgg, yow nga am profil, am expérience, nga déposer sa CV, toog lu mat 3 ans doo gis sa CV dugg, doo gis ñu interpellé la, doo bokk ci benn commission de présélection.
Mais loolu, est-ce que waa usine bi la?
Non, moo tax man la li tax ñu inquiété wu ndax usine ba la wala chef de village yi moo waral ñu def alerte, ñu jëlaat lépp jébbal ko sous-préfet.
Léegi bi ñu ko jéppalee sous préfet léegi, nu yëf yi doxee?
Bi ñu ko jébalee sous préfet léegi.
Waaw.
Sous préfet day superviser lay def. Léegi quatre communes ku ci ne am courrier. Comme par exemple man commune bi Taïba Ndiaye laa dëkk.
Waaw.
Damay jël sama CV, par exemple pour ne benn soudeur agréé la nu soxla. Mu jël sama CV dem yóbbu mairie, bureau courrier.
Waaw.
Courrier bi mooy ramasser dossier yi, yóbbu ko fële ci commission de présélection bi.
Kii CV, waaw.
Léegi commission de présélection bi am na ay membres yu fa nekk yoo xam ne ñooy saytu présélection bi ci kanamu sous préfecture.
Waaw.
Tey bu nee par exemple benn cinq personnes la GCO demandé, yow au moins di nga sélectionner 10 personnes.
Ok.
Léegi 10 personnes yooyu ci CV ngay sukkandiku pour sélectionner ko. Mën naa dëkk Meewaan, mën naa dëkk Daaru, mën naa dëkk Mboro. Man participé naa ci ay présélection ci jàlluma.
Mais jortu leen, da ngeen a xanaa da ngeen a njort ci biir ni politique dugg na ci biir wala kay loolu da ngeen ko ci xalaat?
Li ñu jàpp mooy politique, man xam naa ni wala njort naa ni dugg na ci.
Waaw. Waaw.
Li tax dugg na ci mooy tey boo demee ba yow bu lancé présélection nga déposer sa dossier, nga dem toog presque 4 mois, 5 mois, 6 mois ba un an, yow woowuñu la entretien, woowuñu la test, woowuñu la dara, toog ngay toog di seetaan.
Waaw.
Te alors que ñoom bu ñuy def appel d'offre bi, dañ naan demande urgence. Demande urgence mooy loo xam dañ ko soxla léegi-léegi,
Waaw.
Dañ ko yàkkamti, waaw.
Waaw.
dañ koo yàkkamti. Loolu la ñuy wax. Beneen bi mooy ay contrat intérimaire, maanaam contrat yoo xam ni courte durée la. Par exemple contrat ay remplaçant, poste de remplacement ay 3 mois. Yow nan ngay jànge am sa CV nekk ci entreprise, ñëw ñu naan la ay poste intérimaire ngay duggee GCO, alors que au nom de GCO ngay duggee ci biir entreprise bi.
Waaw.
Boo duggee ci biir entreprise ñu yóbbu la Top Inter wala ñu yóbbu la Africa Management wala beneen entreprise boo xam ne sous-traitance ci biir GCO.
Ah, loolu la Ibrahima Traoré doon wax. Xam nga problème mu Afrique, lii mooy sunu problème.
Mais loolu mooy problème, c'est ça.
Maanaam problème mu Afrique, parce que moom ca Burkina nee na loolu na dakk.
Mhm.
Parce que nee na yooyu kenn dootu ko nangu, esclavage la.
Mhm.
Parce que dañuy ñëw sociétés yi dañuy créer ay sociétés yoo xam ne ñooy nekk intermédiaire, ñu di leen fay plus de 300 000 nit ki, ñu wëlbati ko di fay kooku 80 000.
Mhm. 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 Très bien, très bien.
Nee na yooyu na dakk, loolu dootuñu ko fa nangu.
Mais loolu bari na Sénégal de sax.
Waaw, li ngay wax noonu, waaw, li muy wax noonu, il faut état bi gën a bàyyi xel tamit ci loolu.
Mhm. Mhm.
Parce que am na gars yu bari yoo xam ne ci loolu la ñuy dund ci jamono juñ toll nii.
Mhm. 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 Mhm.
Yow yooyu mooy yi nga xamante bi jàpp ngeen ni bokk na ci jafe-jafe yi.
Waaw.
Intermédiaire yooyu, lu tax intermédiaire yooyu continuer di nekk tamit?
Waaw, loolu nag, loolu la ki nga xam ne mooy ministre de l'emploi et du travail Abbas Fall ak inspection de travail, loolu mooy seen rôle.
Waaw. Abbas Fall, waaw. War a lijjanti lool.
Waaw, ndax man jàpp naa ne bu leen falee pour ñu war a lijjanti wàllum emploi, war noonu dugg à l'intérieur des entreprises, ñu
Ok. C'est vrai.
Ah, mooy li mu doon jooy, li mu doon jooytu sànq.
vérifier si ça va ou ça ne va pas.
Léegi
Loolu mooy yoon, loolu mooy yoon.
Ah,
Ndax boo xoolee tey ji par exemple comme au niveau des ICS amoon na foofu, boo xoolee plus de 100 personnes ay chauffeurs yoon licencié, yéen a ko doon dégg.
Waaw. Waaw.
Licenciement boobu boo ko déggee, boo ànd ak Pastef wala projet Diomaye Sonko, da nga naan état moo licencié. État licencié wul.
Looy wax ni?
Ñoom bi ñu leen jël,
Bari na yu ñu wax sànq, mooy li
Waaw.
ñoom bi ñu leen jël, ñoom bi ñu leen jël,
may expliquer bi may wax dugg sànq.
Waaw.
bi ñu leen jël, man am naa ci ay grands frères yu ci bokk. Bi ñu leen jël, dañ leen a jël pour ñuy dawal ay camion yi nga xam ni mooy yàpp minerais yi di ko indi fii ci Dakar.
Aha. Waaw.
Am naa benn grand boo xam ne def na fa 8 ans. Depuis 2018 la duggoon ICS.
Waaw.
Mais buñ lay recruter, oto yi ICS moo ko moom, oto yi ICS la.
Ok.
Mais doon am benn prestataire bu nekk ci biir boo xam ni moom lay ICS di bàyyi batale ak chauffeur yi ak askan bi.
Waaw.
Léegi prestataire boobu saa bu amee problème ak askan bi, moom mën na leen a licencier. Ca prestataire boobu pour mu jox ay salaire yoo xam ne dina satisfaire emploi yooyu noonu du yomb.
Waaw. Chauffeur.
Beneen ba mooy li gën a grave mooy duñ am contrat. Ca code du travail dañ ni soo amee contrat deux fois renouvelable consécutif, war nañ la signer CDI.
Waaw. Waaw.
Bu amee deux CDD war nañ la signer CDI. Mais imagine toi li gën a nekk scandale mooy nga def ci entreprise 8 ans, amoo contrat bu la lié ak prestataire bi, amoo compte lu dul ay contrat moral. Contrat moral mooy man tey ji am na fu ma dëkk bi toll, boo ma wooyee ñu waxtaan bu juboo nga fayee benn 175 000 wala 200 000, suñ ci d'accord moralement mën naa ko accepter, donte dinaa gaañ sama bopp, mais dëkk bee toll foofu.
Waaw.
Léegi yow nga ñëw xëy xëy licencier leen ba nii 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 amul suite. Am na ci koo xam ne dafa ñàkk bakkanam, hôpital bu Tivaouane la génne àdduna.
Waaw, am na ku ci décédé, am na ku ci décédé, waaw.
Man def naa ci ay vidéo, def naa ci ay interpellation, ba léegi ne amul suite.
Ok.
Dossier bi mi ngi ci justice, su ma jumul dégg naa loolu, waaye amagul justice.
Te li ci garaaw mooy li nga wax sànq daa am benn sew-sew bu neex boo indi.
Mhm.
Léegi.
Bari na ñu ni wax naan da leen dàq seen liggéey,
Waaw.
Mhm.
ñu naan ay 30 000 ay yooyu. Entreprise privée yu bari fii mooy li may wax sànq, surtout BTP yi ñooy dàq.
Ñooy daal.
Boo waxee ñu ne ci licenciement état ngeen bokk, ci ko def 10 ans ci entreprise Musul am contrat, amul dara.
Mhm.
Nga xam ne yow boo ko fa téyee di nga ko embauché, nga profité situation bi réew mi dund, jiiñ ko premier ministre. Bari na ci ñoo xam ne tey jii dañuy doxee nu mel noonu, te loolu war na dakk. Loolu de Abass Fall ak waa tribunal du travail am nañu liggéey bu am solo.
Am nañ ci liggéey bu Yaatu, waaw.
Sànq say biir wax, ndax yaa ngi interpellé état du Sénégal ngir mu jàppale leen ci. Mais say biir wax sànq da nga ne un an ñii lañ fi def, mais da ngeen a commencé désespéré wu, maanaam da ngeen a commencé jaaxle laa ko mën a waxee, wala découragé, voilà, wala maanaam un an donc ngeen commencé découragé, te yéen a xeex fal ba fal ñii nii ngir projet bi dem ca kanam. Un an rek ngeen def, te pourtant xeex ngeen lu ëpp un an. Est-ce que tamit jotoon ngeen may temps ñi nga xam ñoom ñoo fi nekk, de manière générale nag laay wax?
Waaw, jërëjëf Ndeya. Xam naa danoo desee déggante, mais comme ñun li ñu xeex avant Pastef di xew lan ko doon xeex, muy injustice, te tey dañuy continuer di ko xeex. Maanaam nekkul ni fi ma doon waxee danoo désespéré ci état bi, maanaam danoo désespéré ci suñu diggante ak entreprise yi, ndax commission de présélection boo ci bokkee nga toog lu mat 6 mois wala un an, kenn wowu la, kenn defalu la entretien, kenn defalu la dara, nga sentir ni yow am na say collègue bu la ñu jógee ci àll ba, parce que bi nga doon demandé di ci compétir, nit mi ngi liggéey foofu, ndax fii dëkk bi dafa xat. Sunu département Tivaouane boobu noonu, tey boo fa aman liggéey ci entreprise tey man mën naa ko xam, su ma ko ñi ci biir waxul, données yi, téléphone yi mën na ko génne, ndax dañ koy publier partout. Su ma la nee désespérance boobu, nekkul ni désespéré ci Jomaay ak Sonko, ndax amaana ñoom li xew foofu ñun ñoo leen ko mën a wax, mais ñoom mënuñu ko xam.
Parce que da nga woo état ba pare, après ngeen ne un an ñu des, te ñii un an lañ fi def.
Mais ñun Maanaam un an et demi lañ fi defagul.
Parce que
Mais dañoo mënul di continuer di wëy ci présélection sans sélectionner, amul suite. Léegi ñun il faut que état tamit ñu interpeller ko, ndax 5 ans yàggul, mandat de 5 ans yàggul. Damaa jàpp ne nit nag booy ànd ak moom da nga koy wax ce qui ne va pas, mais doo ñëw di ko xalamal wala di ko tagg di ko gërëm. Man, à mon avis, sama philosophie du loolu. Damaa bëgg comme li président Diomaye waxal ni lanceur d'alerte yi nañ leen protéger. Man ci lanceur d'alerte laa bokk, ndax ba may lancer alerte booba Diomaye ak Sonko falawuñu, te damay continuer di lancer alerte ci loo xam ni injustice la, ci li nga xam ni askan bi tamit vraiment war nañ cee mën a gis seen bopp. Foofu laay waxee ni source de frustration boobu nga mën doon wax ci entre xale yi la ak commission de
Voilà, lanceur d'alerte boobu nga wax. Lan nga lancé gul ba gis ci li nga xam ne moom mooy njariñ?
Waaw, li ma lancé gul ba gis ci njariñ bari na, ndax maa ngi nuyu au passage sama benn kilifa, sama benn directeur, te monsieur Gilaay Gueye, nekk ca France, nekk ingénieur automobile Peugeot France, nekkan candidat élection locale yi passé, ba pare nekk membre Pastef Taïba. Jamono ji parc éolien, projet éolien bi muy ñëw à Taïba vers les années 2019, ñun jëli woon nañ Guy Marius Sagna ak ñoom Alioune Badara Mboup, ànd kook ñoom Gilaay Gueye, ñoom Cheikh Diop ak pas tellement de gens, pour xeex li nga xam ni mooy injustice bi am ci diggante parc éolien bi ak askan bi. Ndax jamono yooyu parc projet éolien mi ngi nekk à hauteur de 200 milliards. Ci 200 milliards yooyu noonu am na 410 impactés. 410 impactés mooy ñun yàq seen suuf, yàq seen gàncax. Au début gisal nañ ni ñoom fay nañ leen première tranche, mais fay gi satisfaire leen, ndax li ñu leen gëmloo woon pour ñu joxe seeni suuf bokkut ak li nga xam ni moom lañ gis. Dem na ba amaat deuxième tranche, année bi nga xam ne Wave ci lay doog a xew. Li gën a scandaleux mooy ngay en tant que entreprise di générer ay milliards, di fay ay nit ci ay Wave, à travers ay Wave. Loolu moo ñu gënoon a métti. Bi ñoom Guy Marius Sagna ñëwee, ñu taxaw xeex, ah, am na deuxième tranche. Déjà benn la ci xeex yi doon xeex. Beneen mooy fan yaa ngi doon dégg coowal ICS ak ñin war a indemniser au niveau Gàdd Ngomeen côté Ndomor. Mooy voilà, mos na leen invité fii, yaa ngi doon dégg. Ñun bokk nañ ñi porte combat boobu noonu. Bi ministre de l'intérieur di ñëw, lépp mi ngi sama téléphone bii nii, ma ànd nag président Gilaay Gueye. Coow loolu actuellement 500 et quelques millions lañ leen waroon fay. Bi ñu demee yéeg wàcc, fay nañ leen ko. Déjà man awma ca 100 francs, sama papa bokku ci, samay mbokk bokkuñ ca, mais jàpp naa ne suñu taxawaay ba alerté ko ba mu jëm ci kaw ak le général Matar Thiam bi nga xam ni moo baare woon train ICS 15 jours.
Matar moo ñëwoon fii.
Matar Thiam.
Borom kat.
C'est mon ami, c'est mon frère. Chaque jour dañuy dégg, sama xarit la, daanaka combat yi ci bari ñoo koy ànd. Xam nga benn individu bu demee ba mën a taxaw ci terrain boo xam ne chaque jour li muy yóbbu ci ay milliards kenn xamul nu mu toll. Benn nit mën koo baare 15 jours, muy Matar Thiam Ndomor, maa ngi koy saluer de passage. Loolu nga xam ni injuste am na, waaye loolu dañ ci santaat Sunu autorités yi bees yi, ndax ñun jàpp na ni lu liñ daan xeex te mënuñ cee jot, jamono jii nii mën nañ cee jot. Liñ ñemewul woon, tey lañ ko gën a ñemee, ndax jàpp na ni ñoo ci jàppale.
Mais est-ce que nekkul État bi danoo nekk ci benn problème boo xam ne doonu gun doonu réew mi moo leen ko jural. Mooy ay contrat la ñu fi jot a signé. Ñoom ñu fekk ko fi. Boo ko résilier, yow xam nga li ci résilier contrat. Jàng nga. Ay milliards yu bari la yoo xam day daanu suñ kaw. Liñ mën mooy renégocier ko, te gis na ni gars yi ñi ngi renégocier. Est-ce que nekkul renégociation yooyu bis bu sottee moo tax yéen li ngeen di jooy ngeen am ci ndam? Ñu xoolaat contrat yi taxoon entreprise yooyu samp Sénégal, di jël njariñu Sénégal di ko yóbbu te jariñu ñu dara. Nguur gi neen dañ koy xoolaat.
Waaw, xam nga tey jii, maanaam fi may waxee mooy, tey boo xoolee, ñun li ñu gën a bëgg mooy ñu am
Nga tëjaale foofu, lancé wala sa appel, oui.
Voilà, ñun am ay école de formation en partenariat avec les entreprises ba nga xam ne ñoom li ñu soxla dinañ ñu ci mën a satisfaire. Beneen bi topp tamit mooy boo xoolee tey jii, comme li nga wax sànq rek, état bi dafa ñëw fekk fi ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu ci leen jël réew mi, ku ne xam na ko, mais ñu ci bari dañ ci profité pour def ci politique. Te ñun loolu tax a ñëw jug. Li ñu yitteel mooy tey jii commission de présélection bi nga xam ne am na fële di GCO, ndax ñoom ñoo mettre en place seen commission de présélection pour satisfaire askanu population de l'arrondissement.
Waaw, nga baal ma Commission bi am ngeen ci représentant yéen waa village bi?
Non, du nekk village bi, mais maire yi ñoo ci am ay représentants. Maire bi ci ak les présidents conseil communal de la jeunesse ak yooyu. Ñooñu aussi tamit ay représentants la ci biir. Mais amuñu ci gain de cause. Voilà.
Waaw, kon El Hadj, looy tëjee?
Waaw, li may tëjee moom, damay yóbbante ay quelques messages rek, ngeen jégal ma ko.
Waaw, nga tënk ko, waaw.
Waaw, ma tënk ko. Benn bi bokk na ci li nga xam ni le ministre des transports Yankhoba Diémé annoncé woon na ko, muy tronçon Bal Diop Taïba Ndiaye bi mu waxaat ni dinañ reprendre les travaux. Ba léegi gisagun travaux yi. Ca ku ne xam na ni zone ñàgg bi jàpp Lac Rose ba côté Bayax beeg ay gorom, bu gàmmu Tiwaawan ñëwee, ñoom yoonu Bal Diop Taïba Ndiaye boobu fi leen di jaare pour mën a accéder ñëw Tivaouane directement sans autant ñu jaar ci route nationale. Kon yoon boobu ñu ngi koy sàkku aussi tamit ñu reprendre travaux yi, ndax ba léegi gis na ni amagul changement. Beneen bi mooy tronçon bi nga xam ne mooy Pire Méouane, yàgg ngeen ko dégg, jafe-jafe bu yàgg la depuis indépendance. Ba léegi nii mënugul am. Yooyu yëpp Amadou Ba bi ne élection 2024 mars mi waaj a ñëw, ñëw na fa ànd ak ay meeram, waaw, wane ni moom mi ngi ci chantier yi, mais ba léegi nii dara avancé wul. Beneen bi topp mooy manque d'eau. Manque d'eau bi sonal nañu trop, ndax boo xoolee ñun commune Taïba Ndiaye ba nii may waxee yow, cinq villages dana am jafe-jafe accéder ak liquide précieux bi nga xam ne mooy ndox. Ba léegi nii monsieur le maire aussi tamit mi ngi ci def ay effort, ndax voté nañ benn budget à hauteur de su ma jumul 22 millions pour defal leen ay forage, mais ba léegi gisaguñ ci benn satisfaction. Taïba Mbaye gi ma dëkk, Yàlla def na ci kaddu chef de village ak ñun ña fa nekk jeunes yi, à savoir le président mouvement Taïba ca kanam, man ma nekk bokk ci commission chargée de communication, collecté nañ, def ay collecté pour taxawal ay mini forage. Dëkk buñ ci nekkee di dem bay def ay mini forage ci ay entreprise nekk suñu wet, ca mini forage yooyu ba léegi mënugul àgg pour ñu am château d'eau. Château d'eau 1000 litres wala 5000 litres, tout à fait un problème. Ba nii may waxee mënuguñ ko am. Loolu nekk ay jafe-jafe yoo xam ne dafa précaire. Beneen bi ma interpellé waat.
Foofu ngay tëjee.
Foofu laay tëjee. Khalifa Ababacar Sarr. Khalifa bu yàggul daje nan Tivaouane ci 48 heures JPS départemental yi, muy tali bi nga xam ni Yàlla def na bi ñu toogee jot na ko may diggante waa Thiarène ba Cawaare sañu xóor ci commune bu Pire, mu nekk benn latrik. Ñu koy sàkku aussi tamit sama dëkku maam, sama maam Binta Mbay di Njufeen, sa wujju la. Bu ko defee tali boobu dafa ñëw ba jigee Njufeen mais agsiwul. Ñu doon sàkku ci moom à ce que tali bi agsi ba dem Mbay Bakar. Loolu daal ñoo ngi koy sàkkuwaale ba ak Njufeen problème ndox ya fa am yépp ñu saafara ko. Cheikh Tidiane Dièye tamit mënuma ko bañ a interpeller, ndax dafa ñëw département bu Tivaouane di caravane, ma yore micro central am. Ñu wër tourner département bi yépp. Te ñun bu ñu demee fi ñu dëkk, dañuy interpeller ni yéen a àndoon ak ñoom wala yéen a wax ne ñoo fi gën. Kon gisagul dara. Kon man am naa aussi pouvoir interpeller ko ci wàllum ndox, puisque mooy ministre de l'assainissement et de l'hydraulique, pour que mën ñoo jàppale, surtout Taïba Mbaye gi ma dëkk. Di jaajëfal ñi ñuy suivre internet, mbokk internet yëpp, mbokk yeeg xarit yi, am jàmm yi, bàyyi ñu kenn. Di leen jaajëfal yéen nekk ci plateau bi.
El Hadj Mboup, ñu lay jaajëfal bu baax. Jàmbat yi mu fi jàmbat yëpp dina am saafara. Nguur gi doog a tàmbali la. Cheikh Tidiane moom bari na ay nit yu ñëw fi jooy ndox.
Waaw.
Balaa ñu cee teg weer dinañu waat ni.
Lañ doon sàkku am nan ko. Kon di la ñaanal yow tamit li nga doon dox bi yitte la, parce que aussi réew nii lañ ciy jàppee. Parce que des fois nga foog ne nit ki da lay tànqam lu fekk da laa déggul. Loolu tax wax ban dégg la aussi tamit. Baax di la gërëm baax, El Hadj Mbaye. Waaw, doon chargé communication JPS Taïba ca département bu Tivaouane. Di lay ñaanal rek entreprise yi tamit fas jom. Waaw, ay fas jom, ay milliards la ñuy jëlee ci nii. Responsabilité sociétale d'entreprise nañ ko respecté. Loolu luñ signé la ji nga yooyu ñi la ngay laaj ñi ñoom ñoo ko signé.
Ñoo ko signé.
Nañ ko respecté, leneen nguur gi xoj ñu respecté ko, def li ñu war a def.
Wallaay, dëgg la.
Sénégal jëm kanam. Merci El Hadj.